Accident bu méttee métti moo am Louga. Lu toll ci 23 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan, te it am nañu ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Accident bi moo ngi am ci ay fajar vers 6 heures ci yoonu Louga Saint-Louis, ci sortie village Guène Sarr. Benn bus bu doon yóbbu ay nit jóge sa Matam moo daanu. Ba muy daanu nag, Yàlla daa def ne dafa dal ci ay garab. Selon ay témoignages, chauffeur bi dafa perdre contrôle véhicule bi après que benn pneu bi éclaté. Ci li gaaw, sapeur yi ñëw nañ pour def ay intervention en quelques minutes. Bus bi moo ngi doon transporter lu toll ci 70 passagers. 16 personnes yi ñoo décédé sur le coup, ñeneen ñi ci évacuation bi lañ décédé. Bilan bi nag moo ngi toll ci 23 ñu ñàkk seen bakken ak plus de 47 blessés, te ñenn ñi ñoo ngi ci dans un état critique. Mu nekk lu tiis loolu pour Sénégalais yi.
23 ñoo ci ñàkk seen bakkan, bëri na aussi ay blessé. 23 yi nag, ki ñu jox xibaar mooy docteur bi, moom moo ñu ko xamal léegi. Donc mi ngi noonu di dem hôpital ngir xoolaat situation bi. Mu nekk hôpital, mu nekk accident bu metti. Autorité yi teel nañ ñëw, gouverneur teel na ñëw, préfet teel na ñëw, sapeur aussi gis nañ vraiment taxaw nañ ci liggéey, am liggéey bu am solo. Gendarmerie aussi gis nañ seen taxawaay, gis nañu aussi population bi ñoom it vraiment ñëw jàpp ci. Mu nekkoon accident boo xam ni metti na lool, foo ko nattu rek weesu na fa. Donc loolu moo fi xew. Ñi leen di ñaanal ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, tàbbi leen ci àjjana yi gën a kawe. Bus bi mi ngi noonu, gis ngeen ko, bus bi moo def accident bi. 23 ñoo ci ñàkk seen bakkan, bari na nag ay blessé. Jamono gii ñuy wax ak yéen, bari na ay blessé, bari na ay blessé trop. Donc bëri na ay blessé. Sapeur nag fii dafa bëri woon deret, gis ngeen nettoyé nañ ko lépp ba mu set. Donc bus bi la moo def accident bi, ngeen gis ko nii. Mu nekk lu metti, mu nekk accident boo xam ni metti na trop. Donc yéen a ngi en direct fii ci Jacob Post. Mu nekk xibaar boo xam ni moom leen xëyee, di xibaar bu tiis, xibaar bu metti, xibaar boo xam ni foo ko natt ci metti rek, foo ko natt rek weesu na fa. Donc voilà, loolu moo fi xew. Donc foo ko natt rek weesu na fa. Metti na lool, metti na trop. Metti na trop, d'accord. Donc loolu moo fi xewoon.